Salaamaaleykum encore une fois, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yeah, man la Saliou encore, ma dellusiwaat am lu ma bëgg ñu waxtaanee ko, mu nekk ay leeral, ay tomb yu am solo, mu nekk loo xam ne dañ koy dund, mu nekk dund bu metti boo xamante ne ni tey jii foo ma wax ko tey, parce que daf moom metti. Bu may gis jigéen ñi ñuy souffrir, man daf may metti, daf may metti torop. Yeah, moo tax il faut que ñu waxtaanee loolu, parce que dafa am ay góor yoo xam ne ay doomaraam lañ, ay góor yu toj seen cottu ndey, parce que ñun góor ñi xamuñu ndey suñu bopp, ñun góor ñi amuñu ndey yërmande, ñun góor ñi ay doomaraam lañ. Yee, li ñuy teg jigéen ñi dafa metti, ñu ngi leen di fitnaal. Yee, parce que dafa am benn paa boo xam ne fan yi laa dégg mu expliqué benn histoire am, dafa ñibbi Guinée fase jabaram. Lan moo tax? Parce que dañu ëmbal jabaram. Mais lu tax ñu ëmbal jabaram? Ñun góoru doomaraam yi dañuy voyager, dem naa dañuy wuti, bàyyi si ñuy jabar, ñuy souffrir ci village yi pendant des années, 5 ans, 10 ans, 15 ans, duñu ñàpp ndeyam ñibbi ba fa suñuy jabar ñiy souffrir. Ñoom tam ay nit lañ, dañ jóge seen kër ñëw di la seel, ñëw togg la sa kër, war nga leen indi sa wet. Moo tax nga jëlee leen seen kër indi la sa kër. Yow waa ji, danga leen war a toppatoo, jàppale leen, suturaal leen, yërëm leen. Mais nga toj sa job ndey, bàyyi sa jabar ca village ba, ñëw toog ci àll bi, nekk fa di doxaan, di def lu la neex, ah, ba pare bëgg a contrôler sa jabar. Xanaa moom du nit? Xanaa moom amul soxla si góor? Xanaa moom bëggul kattante ndeyam? Wala yow yaa gën ndeyam? Yow nga nekk ñàpp sa lëfal ndey, nekk ndey ci àll bi di def ndey lu la neex, kenn mësulaa liggéenti, moom xamul ci loo ne. Nga toj sa lëfal ndey, dem naan danga koy ate ñàkkal, di ko toroxal, di ko naan danga koy fase. Doomaraam. Ñun góor ñi dañu war a xoolaat ndey suñu bopp. Wala ñu foo ne jigéen ñi ñun ñoo leen ndey moom, wala ñu foo ne ñun rek ñoo am ndey xool, jigéen ñi ñoom duñu ay nit, wala ñu foo ne jigéen ñi ñoom ay carton lañ? Ñoom tam ay doomi aadama lañ comme ñun, ay nit lañ, deret mooy daw ndey seen yaram ñoom tamit. Ñu foo ne ñun ñoo leen ndey moom wala lan la? Góor yoo xam ne dañuy génn ndey taxawaalu ji àll bi yëpp, fu ne la ñuy dem, am jabar génn di doxaan ay jigéen yu ñàkk fayda, def lu leen neex, ba pare sa jabar doo am benn jot pour moom, nga koy toroxal, di ko def lu ne. Léegi bés boo ko jàppee benn erreur boo xam ne yow mii ku góor ki yaa ko waral, parce que joxoo ko lu moom, mu juum fenn rek, a nga ñëw di ko sonal, di ko toroxal. Mais ñun góor ñi lan lañ lay bëgg léegi? Nañ changer suñu jikko te xam ne